Ci ñetti angle. Benn bi mooy déjà l'homme, ba boobu ba léegi ñu ngi koy wax le professionnel, mais man bëggoon naa Sénégalais yi xam tey kan mooy Bachir. Xam nga déjà rek, historiquement, Bachir tur la bu mag ci l'islam, tur la bu mag ci arab. Ba arab yi dañuy wax ne am na sa situation kër sax nu muy demee. Yaa ngi doon wax économie léegi. Bu la Yàlla mayee doom ci fekk ngeen di dund difficulté, tuddee ko Bachir wala Bachira, parce que bu jigéen bi mooy Bachira. Lu tax ñu ne c'est l'apporteur des bonnes nouvelles, noonu la ko arab yi di wax. C'est-à-dire tombeeg nag muy liggéey ci métier am, jox ko xibaar, c'est l'apporteur de bonnes nouvelles. Ci jikko yi ñu fiy wax léegi, Bachir raar na. Bachir, man de mosuma ko dégg Bachir jénne kàddu gu ñagas. Waxuma ñaaw de, olof laay làkk, olof. Waxuma ñaaw, ñagas laa wax. Kàddu goo xam ne mën nga koo dégg sax gaññ. Bachir musuma dégg mu def ko wala mu wax ko, musul am. Ah, mu nekk tamit nit boo xam ne bi situation réew mi amee fu mu toll, waxtaan jafe lool. Man ma jël initiative que ñun ñi nga xam ne bokk nañ génération, nekk ay porteurs de voix, nañu dajaloo boole ci département yi nekk Sénégal yépp, suñ fa mënee am ñaari jeunes yoo xam ne ay porteurs de voix lañ foofu ak fu ñu mënti bokk, ñu dajaloo, ñu waxtaan, ñu organiser benn journée de réflexion, benn panel. Discours Bassirou bu jour boobu lii la woon, mooy nañu fexe wute ak ñoom, mooy bu ñu xaste, bu ñu saaga, bu ñu sosalaate. Mu tegaat ci ne ak lu mu métti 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 métti, nañu Sénégal gënal suñu bopp, gënal ñu lépp luñ ñu mënti tegal. Jour boobu ñu nekkoon ci journée de réflexion bi Radisson, ñëpp ñu ngi fàttaliku kàddu yu am solo yooyu mu fa jëloon, dénk ko jeunesse su Sénégal, parce que tous les départements étaient représentés. Mu wax ko fa, di ñu continuer di ñu ko ñaax. Sooy wax ak moom sax mu ne ngal la bu ñu demee ci plateau yi, gars yi nañ changer la donne, waay nañ fexe ba ñu mën a waxtaan suñu biir, nañu fexe ba injure publique jóge fii, nañu fexe ba insolence jóge ci plateau yi. Toujours Bachir ci loolu la nekk. Kooku wax dëgg Yàlla, pour man, un état intelligent da koy kattanal. Du ko jéem a fàqatal, ndax doomu réew bu am solo la. Bachir du man, xam nga man mu koso kosaa mii, Bachir du man. Bachir am na yar, Bachir am na njàng. Bachir ku ko xool xam ne xam na bu baax a baax lan mooy nekkin ak doomu aadama, da koy sàmm bu baax a baax. Bachir, pour mu amel nit àq sax, ñun ñuy liggéey ndoog moom di taseeg ñoom, c'est tout un problème. Bachir amel la àq rek, àq du la déranger, du la tooñ, du la amerder, du la def dara. Il est tout le temps souriant, wax ndànk, dox ndànk. Man kooku xaw ma lan la ko nit mën a jàppe.
Très bien.
Léegi nag, beneen point bi mooy li xew. Li xew mooy sànq Omar bi muy wax, maa ngi naan ko loolu du diffusion de fausses nouvelles la. Ñoom li ñu def loolu haute trahison la. Mooy wax nit ñi ne oto moom, wax dëgg Yàlla, ay la yéen dootuñu ko fi jënd, yàq la ba nit ñi jox la nga taxaw naan j'assume, dañ koy jënd sax mais j'assume. Loolu haute trahison à ton peuple la. Te dañ ñu koo tàmmal nag, wax ñu lii def lee. Ñoom ñoo gën a jekk ci ñu jàpp leen par rapport ak histoire oto yi. Wax dëgg Yàlla, ñoom ñoo ci gën a jekk ñu jàpp leen que kiy wax marché bi nu mu demee nu mu demeewul. Léegi nag, li nga xam ne moom lañ ko bëgg a gàcc muy diffusion de fausses nouvelles. Man de nee naa, admettons Bachir dafa def diffusion de fausses nouvelles, mais quelle est la vraie nouvelle? La vraie info lan la anam? C'est-à-dire Bachir li mu wax du dëgg, waa ñi ne du dëgg, léegi ana dëgg bi lan la? C'est-à-dire ñun askan wi ñuy fooye, kañ lañ koy bàyyi? C'est-à-dire mënoo wax nit ki li muy wax du dëgg, mais doo ñu wax dëgg gi lan la. Il faut ñu wax ñu dëgg gi lan la quand même. Li nga xamante ne moom moo waral coow li, lu muy gudd lu muy gàtt, lan la exactement? Léegi nag, pour daaneel nen ne, parce que du ma guddal, gars yi wax nañ lépp. Nee naa la li waral coow li moom mooy Bachir li mu wax, mais ñi waral coow li mooy député yi. Ñi waral coow li ñoom ñooy ñan? Xam nga Omar Faye ak Jules Diatta wax nañ ko sànq que ne ñu bëri fii d'accord ñu woon ci affaire oto yi. Bachir bokkoon na ci ñiy défendre pour ñu jox leen oto. Man damay laaj, jox leen oto bi, wax dëgg Yàlla, comme li nga wax, ànd naa ci, institution lañ, ay représentants du peuple lañ et tout ça là, mais njariñ li, man booy jël samay millions di ko jox ki may représenté, mais damay xam ban njariñ la ma amal. Fii nii, chaque fois ma dénoncé ko fi, maag yow ñoo dëkk Rufisque, suñuy député ñan lañ?
Ak milliard doo ko lim, man ak milliard du ma ko lim. Yéen ñii ñëpp, ku ci nekk sa département, bu ma ne la woon ñan ñooy seen député, xamoo leen leen, à part ñiy nekk ci télé yi ngal-ngali nii, te ñooñu sax duñu toog ba tudd seen département. Guy Marius Sagna, boo demee, xaw ma kañ la gëj Ziguinchor, na ma baal. Seeni département gëj nañ fa, dëj ba dëj lañ fay dem, duñ fa dem, duñ fa jege, duñ fa taas, xamuñu problème waa département bi. Waa département bi, boo defee micro territoire laaj leen, xanaa ki dëkk ci koñ bi xam ne fee kër gee fa la député bi dëkk, moo la koy mën a wax. Ñoom ñëpp ñu ngi fii à Dakar, ñoom ñëpp la plupart du temps fii lañ dëkk à Dakar. Kooku ba oto bi pour lan la? Oto bi pour lan la? Et puis bëgg koo layalee ay bu ñu du ma dugg ci oto, ñoom ñuy jël taxi. Ban député moo fi xëyee taxi? Wax yi kasaw kasaw yooyu mooy lan? Ñii avant ñuy nekk député, seen campagne électorale, oto yi ñu doon yor, ñooñu taxi la ñuy jël pour xëy si. Ñooñu dañoo manqué moyen de déplacement. Maintenant léegi nga war a leen jox oto, war a entretenir oto bi, war a leen jox carburant sur le dos du peuple sénégalais bi souffrir. C'est-à-dire ñooñu jar nañoo tëj kenn, jar nañoo xulool. Ñooñu nga xamante ne nii man à part yëkkati loxo, wàcce loxo ak dem fa di xeex seen intérêt parti. Député yi, la plupart du temps, ku fa toog sa intérêt parti ngay défendre. Bu fekkee mouvance présidentielle bi nga bokk, lu mouvance bi wax ca nga ne, li peuple bi wax tu t'en fous. Loolu mooy dëgg. Ñooñu nag ñu war a jël suñu xaalis di leen ko jox, ñu koy dundee ba kañ ak pour lan? Oto 10 millions dañ dafa mënta doxi soxla si ku bëgg a liggéeyal dëkkam, si ku ne da ngay def don de soi. Oto 10 millions daa mënta dox sa soxla. Pourquoi oto bu ñu demee ba leen di jëndal oto, pourquoi oto 50 millions? Tey maa ngi leen di gis ñoom ñu yor tablette, mel ni soxna su taaru sele Amina di fo, ñu ne dañ leen ko jënd ay tablette quoi. Ñoo xam ne dañuy toog di nelaw nii, ñoom jox leen tablette, lu ñu koy doyee?
Yaa ngi toog.
Ñoo xam ne mënuñ, ñu ci bëri mënuñoo bind seen tur. Non, tooñu ma, c'est la réalité.
Yaa ngi toog.
Kooku boo ko joxee clavier, lu mu ci mën? Koo xam ne depuis enfance am ba ni mu màggee musul tiim clavier, nga jox ko tablette, lu mu ci mën?
Nous sommes à l'ère du digital, c'est normal.
Non, attends, dinaa ci ñëw. Xam nga, xamoon naa ne li mooy réponse bi, parce que yow comme ku bokk ci ñoom, est-ce que doo député sax? Parce que ñun xàmmewuñu député yi. Xam nga, xamoon naa ne foofu la ñu nekk, le monde di digital la ñu nekk, dañoo war a avancer, dañoo war a naan.
Naturellement.
Nen ne fii ñu toog nii tembe nii tey, ñaata at yaa ngi ci télévision?
Naturellement.
Nga yaakaar bu ñu la dugaloon ci régie bële di nga ci mën dara? Nous sommes dans le monde du digital. Ah, régie bële c'est carrément digital, mën nga fa dara. C'est-à-dire am magum jëmm bu dem ba xel mi di waaj a fënax, dépense sonal ko, kooku boo ko joxee ab tablette, lan la mën ci digital? Lan? Dara mënu ko ci lu dul yàq suñu xaalis. Maintenant loolu boo ko calculer, tablette yooyu 165 députés, boo ko calculer woon tey, saa équipé na benn maternité bu nekk fële ca Fuuta, jox ko benn lit d'hôpital wala mu jox ko benn appareil écho wala nangam ak nangam. Te moom la jigéen ñi di jooy yenn saa di ci ñàkk seen bakkan.
Je suis d'accord.
Dialyse bi ñuy sonal nii, soo ko dajale woon dem na fi. Kañ laay kontaan? Bés bu ma déggee ñu ne député yi toog nañ ci règlement intérieur ba, dañ caa bëgg a dugal ab ponk boo xam ne dañuy def social. Suñu Assemblée nationale bi représenté suñu dëkk, ñu ne dañuy constitué wu léegi, dañuy def social, dootuñu xaar état ci yenn yi. Comme nous sommes les députés du peuple, Omar Faye moo dëkk Tëngéej, mu am benn tolof tolofu waa Tëngéej bu mu jooy, député yi ku ne sa salaire 1 million et poussière, ku ci dagg 100 000, wax dëgg Yàlla per diem baag lépp bàyyi naa ko. 165 députés ñaata la? 100 000, 100 000 réglé wul benn problème mu Tëngéej. Ñu ne commission sociale bu Assemblée nationale moo réglé problème tel à Rufisque. Benn hôpital bu am problème matériel dialyse, moom moo ko réglé. Benn maladie bu dëkk fële ca Fongolimbi, moom la ñu war a évacuer avec des millions en France pour faj ko. Commission sociale bu assemblée ñoo cotisé 50 000, 50 000, ñoo ko faj.
Réglé suñu problème électricité, ndox bi du yegg fa la jembe rek.
Jembe rek ñu réglé ko.
Millions rek lañ soxla pour teg benn kii poste électrique.
Waaw.
Pour que rek pompe yi mën a dox yóbbu ndox mi fële.
Waaw, ñun Sébikotane nga xam ne APIX daa ñëw déjjati suñu dispensaire. Waxoon ne di ñu nañ ko defaraat, ba léegi defaraatuñu ko. Ñoom bu ñu cotiser man ñoo tabaxal dispensaire. Léegi maintenant commission sociale boobu.
Mais mënul marcher noonu.
Non, Non, mais nen ne.
Il y a tellement de demandes. Mais loolu soo ko defee Omar, maanaam Omar, loolu soo ko defee Ahmed quand même.
Nen ne.
Tu risques de le temps kii bi assemblée bi ci boppam ngay engloutir yëpp. Parce que l'assemblée
nen ne ku fa nekk dafa représenter benn département. Mais ku ci nekk bu indee benn problème mu département, li ma la wax méttiwul. J'ai dit 50 000, 25 000, 165 personnes, defal le calcul, c'est des millions. Tablettes yooyu, c'est des millions yu régler benn problème. Lan nga ma mën a expliquer lu tablette man lu téléphone mënul? Dañuy jël note rek, dañuy digital. Lan la tablette mën lu téléphone mënul ci à l'ère du digital? Lan bëgg a yàq xaalis? Toog nañ daal mel ni ñu Bëgguma terme bi, damay xaaral comme place Bachir laa toog mu jéem a yàq.
Bëgguma vendredi bii di ñëw ñuy def débat nag naan.
Golo laa naroon a wax, mais bàyyi naa ko. Mel ni daal ñu gis daal lu ëpp seeni bët, ñu ne nañ ko yàqate comme xamuñu nuñ koy def. C'est-à-dire j'ai comme l'impression affaire bi dañ leen ko juugal.